Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi. Mbokk yi, Abdou Khadre Seck mooy wax ak yéen ci chaîne YouTube bi di Baol Info TV ak ci page Facebook bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar. Mbokk yi, ñu bëgg a wax sunu xalaat ci actualité bi, mooy arrestation Ousmane Sonko. Ndax xam ngeen ne jamono ji ma ngi ci loxol yoon, ñu koy toppee lu jëm ci wàllum vol de téléphone ak appel à l'insurrection, maanaam sàcc téléphone ak woote fitna. Ndax nee na tey bi mu jullee ba ñëw, dafa am benn takk der bu ko doon filmer, mu jël téléphone bi na ko supprimer image yi. Kooku lànk balay xew-xew si, gendarmerie ñëw jàpp ko, ñu koy déglu, toppee ko appel à l'insurrection, woote fitna ak vol de téléphone, maanaam sàcc téléphone. Naam sax sàcc téléphone gi lu reetaanlu la. Ousmane Sonko mi ñu teg loxo moo tax dëkk bi mel ni mu mel, gox yu baree baree bari am ay manifestation. Xam naa li ñu sànneegun ci grenade lacrymogène jënd na ay téléphones yu baree baree bari. Ousmane Sonko, saa suñu ko tegee loxo, saa suñu ko tegee loxo, ngeen gis dëkk bi yëngu, ndax popularité bi mu am ci wàllum politique moo ni toll. Ñi ko yaakaar ci réew mi, jàpp ne ëllëg mën naa soppi réew mi, bari lool ci réew mi, ndaw ñi ëpp ci. Ba tax saa suñ ko wooloo, manifestation yi bari lool ci Sénégal, lu bari tagga témbe, lu bari du dem du dikk, transport bi bloqué wu, ñu bari kenn du mën a doxi sa yitte, lu bari yàqu. Sénégal man see perte ay milliards yi milliards. Mu nekk loo xam ne responsabilité ki ñu dénk réew mi la, ndax su bëggul mu am du am, moom président Macky Sall. Te jamono ji ñu tollu Sénégal, nga xam ne ñoo ngi wax tam xarit, Sénégal nekk ci dëy ci dëcc. Ñaata xale ñoo faatu ci géej gi? Ñaata xale ñoo faatu ci géej gi? Xam ne seeni mbokk sax am na ñoo xam ne dëjaguñ leen, dëjalaguñ leen. Ay xale yoo xam ne dem nañ ba amatuñu yaakaar ci réew mi, jël gaal gi di dem. Mu toll moment boo xam ne dañu waroon a organiser ay toog waxtaan, concertation ci ëllëgu ndaw ñi. Accident bi xew Louga, ñaata nit ñoo ci faatu bërki dem moo njaay. Sénégal nekk ci tiis yi, président Macky Sall di seetaan ñu naan Ousmane Sonko dañ koo jàpp ci vol de téléphone, ba presse étrangère bi yépp tàmbali di waxtaane waat Sénégal. Mais du ñàkk ay nit di poser la question: est-ce que Sénégal réew mu sérieux la? Ndax dafay am loo xam ne dañ ko waroon na moytu. Ndax fan yi bi ñu dindee barrière bi kër Ousmane Sonko cité kër góor gi, ñu bari seen xel daloon na, ndax Sénégal yi dañu bëgg jàmm. Ndax ku gis li xew Niger, xew ci yeneen réew yi, nga xam ne lu dul jàmm, jàmm moo ko gën, te aw ay kenn mënu see mucc. Tey ñi dëkk Niger, dëkk ba lépp bloqué ko. Tey ña fa nekk dëkk fa nelawutuñ ba yàndoor. Tey ñi dëkk Niger, loo leen jaaye woon jàmm, ñu jënd ko. Kon Sénégal dañu war a delloo si waat xel yi. Président Macky Sall, man dama gis ne régime bi ñoom dafa mel ni seen bëgg-bëgg daal, wala bu ñu tëjut Ousmane Sonko rek dañoo échec wala dañoo lajji wala lan moo xew. Te Ousmane Sonko kese du fi ab opposant. Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko ngoon. Tey ñu ne blocus nañ ko, teg nañ fay barrière. Suba ñu ne militant Ousmane Sonko bi jàpp nañ ko. Suba ñu ne ki yor communication. Ginnaaw suba ñu ne numéro 2.
Tey ñu ne garde corps am, ëllëg ñu ne militant am, nangam nangam Ousmane Sonko. Tous les jours Ousmane Sonko. Te sénégalais la bu am sañ-sañ laaj réew mi. Bundu xataal, yenn bundu xataal yi Sénégalais yi li ñuy gis mooy dañ koy bundu xataal, dañ koy néewal doole. Loolu mooy yokk popularité Ousmane Sonko, ndax dafa am loo xam ne sénégalais ñoom mënuñu ko nangu. Te président Macky Sall moom lañ dénk réew mi, war na mesurer bu baax a baax a baax a baax a baax ñaata ndaw ñoo tëx gumba lu, tëx gumba lu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko. Il faut président Macky Sall bañ a gis rek Ousmane Sonko. Gis Ousmane Sonko nii rek, loolu gis-gis bu gàtt la. Ousmane Sonko, ku xool Ousmane Sonko jàpp ne yow yaa Ousmane Sonko def face à face, yaa ngi nax sa bopp. Ousmane Sonko, ay millions yi sénégalais ñoo nekk ci kanamam, ay millions yi sénégalais ñoo nekk ci ginnaawam. Loolu nag lu jara sóoraale la, lu jara bàyyi xel la. Te président Macky Sall war na gën a sàmm li ko dese ci bopp réew mi, nan la koy rafetale, li ko dese nan la koy rafetale. Ndax keroog Ousmane Sonko wax na, nee na duma toppante ak président Macky Sall, noonoowuma ak moom te du sama noon. Ma jàpp ne te sénégalais yépp dañu bëgg jàmm. Tey am na sénégalais yoo xam ne boo leen waxoon dañ naan la ñun dañoo bëgg Ousmane Sonko toog ak Macky Sall waxtaan. Mais sénégalais yu bari dañuy wax ne Macky Sall du nit koo xam ne nit kuy toog di waxtaan la. Ñenn ñi ne président Macky Sall force nga def ak moom rapport de force. Mais man li ma gëm mooy président Macky Sall war na toog xoolaat, waxtaan ak njegenaayam, waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, fexe ba li ko fi dese mu dem ci jàmm ak salaam. Bu ko defee dina am way wu rafet. Nee na deful troisième mandat, fexe na ba jàmm am, bàyyi na Ousmane Sonko ak ñi war a bokk ci élection ñu bokk ci élection. Mais loolu lu rëy la. Bien vrai que bëri na mal gouvernance, bëri na loo xam ne tey mën nañ koo tudd, loo xam ne Sénégal yi xaaruñu woon ko ci moom bañ koy dénk réew mi. Waaye bu fexee ba li ko fi dese mu organiser élection yoo xam ne yu leer la, ñi ci war a bokk bokk ci, mu joxe réew mi ci jàmm ak salaam. Boobaa bu ëllëgee ci biir dina mën a siggi xool sénégalais yi. Naam, am na lu bari loo xam ne mënuñu ko gaaw a fàtte, ndax dafa am bakkan yu bari yoo xam ne daf fi rot ci loo xam ne lu mënoon a ñàkk la, ci loo xam ne lu mënoon a ñàkk la. Tey vol de téléphone, danga ma filmer, supprimer vidéo yi, supprimer image yi, loolu lu yomba régler la. Te yow xam nga ne loolu yomb naa régler. Te kooku boo ko téyee, yow mi ko filmer wala di ngeen sànni grenade yoo xam ne mën naa jënd ab téléphone. Àdduna bi di ñu waxtaane waat, lu nekk xew fi, ay milliards man see yàqu, Sénégal man ci perte ay milliards. Mais cag-cag yi ñu tere na du ngeen daw, cag-cag yi ñaata xale ñoo ci nekk di liggéey, nga ne leen du ngeen daw. Xale yooyu buñ dawul, fu ñuy ndekkee, fu ñu añee, fu ñu reere? Xale yi dawal cag-cag dañoo ñàkk pexe. Tey ñu ne Dakar Dem Dikk day arrêt, du tax du dem. Dakar Dem Dikk demul, cag-cag yi taxaw, bus Tata yi nekk ci grève. Mais nit ñi bu ñuy déplacé wu, ci lan la ñuy déplacé wu ak dëkk bu metti bi, nit ñi jóge ci Tabaski? Kon mu nekk loo xam ne lu ñuy naqarlu la. Mais Sénégal dañuy fowee jàmm ji ñu am, te waruñu ko fowee. Te aussi kenn warul nangu Sénégal di nekk ci fitna. Président Macky Sall, dañ la dénk réew mi, nga yore réew mi 12 at.
Sa mandat jeex na wala sa mandat ma ngi jeex. Li la fi dese, rafetal ko. Te boo xoolee say jege ñaale rek, xëccoo xiiroog ŋaayoo bi ñu nekk, xam ne mënatuloo leen dara, nga xam ne ñii waroo nangu kenn di la dugal ci loo xam ne tey dafay indi fitna ci réew mi. Lépp loo xam ne jàpp nga ne mën naa indi fitna, président Macky Sall, su la neexee du am, ndax yow lañ dénk réew mi. Boo la neexoon léegi manifestation yi am yépp taxaw.